Muy Sëriñ Modou Seck mi nga xam ne jàmbaari Sëriñ Touba la, jàmbaari Cheikhul Khadim la, fonk lool ay waajuram, di ci ziyaare bu baax Baye Mor Seck, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Sëñ Mor Seck nag, waajuram maam Abdou Seck mi di waajuram, duppee ko waajuram Baye Mor Seck ma fekk woon Serigne Touba Jolof. Gaal ga mu fekk woon Serigne Touba Jolof mi ngi fii ci kër gi. Kon moom mii su demee ba woote bis bu mel nii, muy bisub sant Serigne Touba, xaritam, soppeem, di léppam, rafetlu ak taalibe boo xool ko, muy sëñ Xabaan Gueye xasaayit, jagleel ko bis bi moom. Kon loolu xam nga ne cër la. Sëñ Xabaan xool Modou mi ci ak jikkoom ju rafet ak taalibeem, nangoo liggéey, sax ci jaamu Yàlla, fonk ay waajuram, fonk sëriñ bi. Xabaan jagleel ko bis bi. Kon bis bi ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax, mu def ko ci ndigal nag. Kon ñu ngi lay ziare bu baax Mbàkke, ngay wasilaam di suñu wasila, jóge ba Touba. Ñu ngi lay ziare bu baax ci sa barke waajur Sëriñ Modou Bousso Dieng mu Cheikh Mamadou Fadilou Mbàkke moom Xaadimu Rasul. Di am mbégte lool ci délégation bu mag bi nga àndal jóge Touba, muy sëriñ maam sëriñ Ndiaye. Ñoo ngi lay nuyu bu baax, barke sëriñ Ndiaye Guédé, di la nuyu. Léegi-léeg la ñu saaf wante ci ay kàddu du muy tudd rek sëriñ Ndiaye, sëñ Aliou Ndiaye Guédé, suñu koo xam ne kenn la ci Modou mi, di loxondiram, di lépp, mooy sëñ Ibou Thiam mi nga xam ne Cheikh Abdou Mouhayminu Mbacke mu Cheikh Mamadou Mourtada mooy wasilaam. Dafa dégg ñuy nuyoo rek, mu ne sama sëriñ lañ tudd, daal di tudd rek, jàdd rek, ñuy commencé waxtaan. Kon ñoo ngi lay ziyaare bu baax, di nuyu sëriñ Alioune Sall, di nuyu Baye Ngañ, Baye Aaj, sëñ Mbay Aaj, di nuyu bu baax sëriñ Fallou Diouf ak sa jëwriñ ju tedd ji nga xam ne moom la ñu nekkal fii ci Thiès, muy sëriñ Góora. Ñaan Yàlla na Yàlla guddal sa fan ci yar bi ak teggin gi, bokk ak sekk lépp. Ñu ngi la koy ziyaare bu baax Mbàkke. Kon jataay bii daal, ko fa teew, Yàlla nañ fi dajee ngërëmu Sëriñ Tuubaa ci barke Cheikhul Khadim. Xanaa dañuy jox jëwriñ ji kàddu yi rek, ñu mottali li ci des.
Te di la ziar bu baax, te am mbégte lool ci jotaay bi nga xam ni am nañ ko ak yow, di bisu mbégte. Ñu ngi siyaar bu baax, tey ñaan kàddu yu dikk yi ak yu dellu yi yëpp, sunu borom def ko ay xéwal yu yaatoo yaatu ci barkeb sëñ Touba. Li tax ñu jël kàddu gi sax, sëñ ma sëñ Yamar rek doyoon na ci sëkk, ndax moom sunu jëwriñ la te mate na li muy def, mën na ko, macha Allah. Waaye dañoo bëgg a indi ay kàddu yi seede rek ci Mamadou Seck. Yàlla dafa def mu jiite ñu ci regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Ñu ànd ak moom lu diir bu yàgg di liggéey. Ñu am ay kàddu yoo xam ni mat nañ ko ci seede ci sunu diggante ak moom. Boo fi ñëwee nag di kilifaam, ñuy xoolante ba nga dem te waxuñu ni ñu nekkee ak moom ci dëkk bi, dafay mel ne day am lu des te dara desul. Moo tax ñu bëgg a yëkkati kàddu yi rek. Mbàkke, nit la koo xam ne nit ku Yàlla baaxal la, nit la koo xam ne soxlay nit ñi moo ko gënal soxlay boppam. Lii mu ñu jiite muy regroupement des tailleurs de la région de Thiès, bi mu ko ñëwee yor ko yàggul, waaye bi mu ñëwee daf ñoo jëlee fi ñu nekkoon, yóbbu ñu fu soree sori. Tey jii fexe na ba ñun ci suñu jëmmi bopp social am ci suñu biir, ñuy dimbalante. Fexe na it ba suñu wàllu santé mu indil ñu ak yombal ba boo xam ne bu ñu feebaree danañ mën a faju te duñu sonn. Muy taxawal ñu mutuelle de santé boo xam ne ñi mu jiite ñëpp ëpp nañ 1000 membres, ñëpp am nañ ci mutuelle boobu. Nga xam ne tey ku bëggoon a faju, boo yor bu sa poos fóorul sax, boo demee di nga dinañ la taxawu ba nga am wér-gi-yaram. Waaye bokk na ci secteur bi ñu nekk, secteur informel la, fexe na ba ñu formel. Waaw, bi mu ñëwee fexe na ba orienté ñu dem ci ñi nga xam ne ñooy yor wàllu woowu, yombal suñu diggante ak ñoom ba buñ ci waroon a def juróom ñett lañ ciy def, indi ak yombal foofu ba fi mu ne nii daanaka ñun ñëpp am nañu ay kayit. Te loolu sunu borom mu ngi koy jaaree ci pal gi nga xam ni moom lañ ko jox ci bopp regroupement bi. Waaye yooyu yëpp bi mu weesoo, dafa wàcce boppam, wàcce dara jaam. Fi mu ne nii xale bu ndaw mën na koo yendal ci àll bi, lu mu yor boo ko soxlaa mu bàyyi koog yow, du xëccoo, du werante, du xuloo. Mosuñu ko gis muy wax wax ju dëgër. Daanaka bu ñu waxee ñun ñi mu jiite nag danoo naqaree jiite, man mii ca laa bokk, moo tax dama koy wax. Léeg-léeg ñu wax wax yu dëgër, wax yu métti, waaye moom doo ko dégg mukk mu taxaw ci benn taxawaay boo xam ne day nuroog wax ju waxu tontu la, wala waxu defante, wala waxu fayu.
Waaye ki fekke bi ñuy jiw, fekke bi ñuy góob.
Fekke ba ñuy yóbbu ci sàq ca sàq ma, lu mu la wax ci dugub ji nga war koo gëm. Kon jërëjëf Soumaré, waaye di jël kàddu gi rek di ko jox suñu jëwriñ ji nga xam ne moo la nekkal fii, muy sëñ Gora ñaan, wax ci turu taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Thiès yëpp. Bisimilah.
Cheikh Abdou Samad Mbacké Ibnu Cheikh Mamadou Moustapha Ibnu Cheikh Mamadou Falal Ibnu Xaadim Rasul, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, yéen wax ne am ngeen jërëjëf, am ngeen jaajëf. Sëñ bi ni mu ko bëggee woon itam yéen a ngi koy doxal, mooy wéye ndigal. Ndax sa man saa yi ma woowee taalibe yi rek dañ naan ma xalaatal ni nga ko bëggee ñu defee ko noonu, ndax ñun wéyewuñ sa kàddu, kàddu sëñ bi lañ la ñuy xool ci yow. Waaw, te sëñ bi li mu ko bëggee woon mooy maanaam ñun boolewuñ pour am-am, neen nañ fexe xamante. Waaw, daayira bi nag xëy na bëriwuñ, mais nag pas-pas bi ñu am mel ni tey million personne lañ, te boo xoolee mataguñ fi 20 personnes. Ndax ci jàkka ji bi ma wootee dañu ma xoolal ni mu ko noo ko bëgg ñu defee ko noonu. Kazu Rajab bi ñu wootee bisu maamam bi dafa ñu xool ni ñu ko bëgg ñu defee ko noonu. Da ci am mbégte trop tam, ndax daane kenn duñu fa jiitu ci liñ am, te ñun suñu daayira mooy man lu waay am indi. Nu ko bu fekkente man maa def lépp, man góor yi damay couvrir ne daayira Cheikh Abdou Samad bi nekk Thiès ñoo joxe lii. Du ma ci ne turu diw, du ma ne turu diw, nun waa daayira bi rek. Même bu fekkee diw mi amul sax dañ koy couvrir boole ko ci, parce que aslam nafsi moo gën a sëñ bi moom alal ji. Waaw, ndax lépp dañ ko fi bàyyi. Ñoo ngi sant sëñ Mamadou Seck mi nga xam ne itam moo nekk fii ci kër gi ak i rakkam, ndax wéy na Pastef boo xam ne saa yi ma koy mu ne ma xale yi maa leen soññi sama bopp ay rakkam. Kon nag bàyyiwuñu kenn, ñu ngi nuyu mbooloo mi ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam. Xëy na dañu mën a wax ci mbooloo nag, waaye nag suñu xol moo sedd ba nar moon jël parole sax, waaye comme jox na ma ndigal yi rek faaw ma jëfe ko. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp di balaaxu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wax waaye nag xolam ma sedd rek, nee na télé bi ñu jàkkaarool muy RTT TV di télé tailleur yi, regroupement des tailleurs de la région de Thiès bi nga xam ne sëñ Modou mi lañ ci jiital. Ñoom ñëpp mi ngi leen di delloo njukkal, di leen sant bu baax a baax. Xam naa incha Allah ci ngoon ci kanam sax ñëpp a ngi waaj, bëgg na ci ñaan gi ñoom ñëpp nga boole leen ñaanal aajo yëpp faju. Mbàkke daal waaje bañ ko nee gerte ak suukar ak mburu bu la gënal, dane man muraake laa soxla, indi leen ma muraake rek. Mbàkke daal ñun faju aajo daal lañ soxla tey. Kon Seck, du ñàkk ma jox la kàddu gi, ndax wokkal ma wokkal ma joo gis daa am foo xam nag borom rek moo fa mën a àgg. Te tey bisub sant la, waaye de dañoo li ñu bëggoon xam naa ne moom, ndax Seck sa ñëw fii tey annoncé nañ ko fu nekk ci àdduna bi, ndax télé bi nii mu ñuy jëlee nii fi mu nekk, incha Allah boo xoolee YouTube bi ci àdduna bi yëpp da ciy jàll. Ba tax na moom de amoon nañu yéene lool nga dugg ca baas ba julee ñoo timis. Loolu de wax dëgg Yàlla, ab sëriñ moom, ab taalibe moom, ci màggal sëriñam daal ci lay amee bépp ngërëm. Loolu moom bokk na ci li nga xam ne daal Mbàkke suñu bëgg-bëgg la lool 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 lool. Waaw, kon sëriñ Seck, bisimilah.
Wax dëgg Yàlla, boo toogee moom sunu léppay damm. Dëgg Yàlla, jëmm Cheikh Abdou rek lañ gis ci yow nii, ba tax na wax ji moom dina xaw a kéemtaan trop, waaye nag di la dollee sant rek, leen dollee ñaanal rek, di sàkku ci yow ñaan bu wér a wér a wér nag, parce que ku dul yéen, comme ni mu ko waxee rek. Wax dëgg Yàlla, bis bi dafa nekk bis boo xam ne dafa kawe woon ci ñun bu baax a baax a baax. Comme ni ko sëñ war waxee, def nañ ci ay avant premier yoo xam ne wër na àdduna bi lépp ngir sa jëmm ji rek. Di la dollee sant rek saa su ne, di la gërëm rek, doon la tertu bu wér a wér nag. Wax dëgg Yàlla, comme ni mu ko waxee rek, bis bi daf ñoo ñor ba bàyyiwuñu kenn. Wax dëgg Yàlla, sant nañ la bu baax a baax a baax. Niñ ko waxee rek, su fi yemoon sax sant nañu, waaye dañuy gën a sant rek, di gën a ñaan rek, parce que bis bi moom egg na ci ñun foo xam ne ay mbégte rek la, comme ni mu ko waxee. Ñun nag ay ndongo lañu rek, comme liñ la wax rek ci Mamadou, comme ni ko Yamar waxee, suñ nee tey di télé artisan yi RTT TV, ginnaaw Yàlla moom mii la.
Parce que dafa yemul tax ci benn yëngatu rek. Yàlla da ko dowal mu nekk loo xam ne dañ naan ndawalu guddi la, ku ko daj rek nga ne maa ci daj. Yàlla dafa def mu nekk ci mbir yu ne, lépp luy développé rek ak lépp luy dimbale doomu aadama rek, Yàlla dafa def mu ne ci. Ci Sen 24 la nekkoon ba Yàlla may ko ci ay xam-xam ba tey jii nii ba ko Yàlla tegee ci bopp tailleur yi, mu nekk regroupement des tailleurs de la région de Thiès, jiite Thiès, Mbour, Tivaouane. Yàlla moo ko dimbali ba mu mbébét ci lii nii, ci loxoom la jaar, moo ko lijjanti, lijjanti matériel yi, parce que amoon na ci xam-xam ak amoon na ci tàmbali bu jógee ci Sen 24 TV. Ñuy gërëm tamit surtout maam Alaaj Njegéen boobu nga xam ne moo sosoon Sen 24 TV, dugaloon ko ci, jël directeur bi jox ko ko, ba tey jii moo loolu jur lii, jur RTT bii. Ñu lay ñaanal, ñuy ñaan sàqu ñaan nga ñaanal ñu télé bi ak yooyu télé nga ñu dégg ko ci international, nañuy déggee TFM di ko déggee ay 2S ak lépp. Ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu ci mu yokk ba ñëpp gis seen bopp. Vraiment ñun amuñu sa fay, xamuñu sax lu ñuy wax nii, wax dëgg Yàlla, parce que ndax Seck mi dafa nekk nit koo xam ne liñ naan nit koo xam ne daal développement daal la gëm ak dimbali doomu aadama, comme ni ma la ko waxee sànq. Su taxaw su amul ay étage wala fekkoo ko ci yenn kii, dimbali doomu aadama yi ak bëgg-bëgg doomu aadama yi moo tax. Mais Yàlla jox na ko ay koom-koom yoo xam ne ak tey jii taxaw na foo xam ne tey nii jiite na loo xam ne tey jii su ko neexoon mu am loolook loolu, waaye nag dafa ànd ak jom, fulla, fayda, ngor gi nga xam ne moom nga ko jëmbat ci moom. Waaw, parce que yéen moom ku leen xool rek moom sa léppay jag. Ñu lay dolli sàkku ñaan ci lépp li nga xam ne moom la ñu mbébét fii ci gox bi, yaakaar ko ci gox bi, nga dimbali ñu ni ñu laxasaayoo nii ànd nekk benn, doon benn say, nga dimbali ñu rek ci sa jëm barke maam, nga ñaanal ñu rek Yàlla suturaal ñu, dimbali ñu ba mbébét bi nga xam ne am nañ ko fii ci gox bi, am ko ci biir Thiès, am ko ba ci biir Sénégal, suñu borom mottalil ñu ko, parce que yéenay sunu sakk, yéenay sunu tiitar. Ñu ngi lay sàqu loolu di ko ñaan. Dafa baax rek wax dëgg Yàlla, waaye kàddu gi moom xaw ma lu may wax sax. Di gërëm tamit sa wax dëgg Yàlla sunu nijaay ji toog, parce que dañ koy xoolee sëñ Mbacke Ndiaye Guédé. Waaw, wax dëgg Yàlla, léegi rek la ñuy waxtaan ak soxna Ndey Marème Ndiaye mi nga xam ne ma nga ca kër sëñ bi. Waaw, parce que ñun suñu lépp Cheikh Abdou la, suñu lépp moom la rek. Fu tey jii suñ toogee ba nit ñi di ñu xam, di am fenn fu ñuy teg, lépp moom la rek, moom su mooy suñu lépp. Waaw, su ma ko woon 1 heure du matin sax dina mu wuy, te sama jëmm ju xeebu ji koo xam ne wax dëgg Yàlla taalibeem boo xam ne ba ca kaw ba jege Macky Sall ak bi nekk fii la yemale, mooy yéen ñii rek. Loolu moo tax tey jii nga def dérangement ak déplacement, bàyyi sa lépp ñëw yendoog ñun, ñu tënk la nii rek. Waaw, yitte yi tar Tuubaa trop, ñu xam ci jamono yi li ngeen ne. Waaw, nga bàyyi ko ndax sunu jëmm ju xeebu ji. Ñu ngi lay ñaanal rek, Yàlla nañ Yàlla dolli sutura, teraanga ak barke, ba yéene gi nga xam ne sunu borom def na ko si ñun rek ñu matale ko rek, te xam ne yéen moom yéen a ñuy jëriñ rek, mais ñun moom jëriñuñ leen lenn. Waaw, ñu ngi tuub di jégalu bu baax a baax sëñ bi. Jërëjëf, jërëjëf Mbacke.
Sëriñam moom tey day ñaan Yàlla di ko tiitaroo ab taalibeem, te moom mi kër sëriñam de macha Allah, macha Allah, di koo xam ne tamit ñun ñii di ànd ak ñoom, lu ñu soxla dañuy ñëw ci ñoom ne leen lii la ñu soxla, te dañuy dem lu mu mën a doon dañu koy indil. Kon Mbàkke ñii sedd nañ na taalibe yépp. Tey jii bu kilifa yi duggoon ci baas bi tamit, ñoom ñu gën ñoo ñu gën a mën a jekku wax ci. Am na ku ñuy wax Sëriñ waa daan Ndong, moo fi nekkal Sëriñ Saliou Touré mi fi nekkal Sëriñ Touba, di sama sëriñ, di sama xarit. Moom su xewlee danaan demal wool ma Sekk rek, wool ma sëñ Mor Sekk rek. Imam Hadi Thiaw bu ñëwoon fii tamit léegi rek la may woo ci téléphone. Macha Allah, ci jumaa ji nga xam ne jaami Yàlla ñoo fi daje di fi joxal seen waxtu, jox nañ ko ci cër bu rëy. Marché central bale ci social, ci dëj, ngénte, Ordonnance, taalibe bu nekk ci ay problème, lu mu mën a doon Sekk, ci lay xëy, ci lay gont, ci lay fanaan. Kon Mbàkke daal, yàlla na Yàlla doon sutura. Kon ñu jox la kàddu gi rek nga mottali kàddu yi.
Abdou Samad Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di siyaar mboolem kilifa yi nga xam ne moom la àndal, waaye jiital ci siyaar bi sunu jëwriñ ji ñu booleel, sëñ Góora Ñaan, nga xam ne ginnaaw jëwriñ ji mbokk la, ndax sunu kër gi defe naa ni sañ na fee dogal lu ne, rawatina li ñu boole mi sëñ Abdou Samad ci taxawaay bi mate na ko lool. Mbàkke, ñu ngi la koy seedeel ni fu sa taalibe ne mi ngi koy nemmiku, nde ni mu nekkee sunu kanam rëccuwuñ ci dara nag, ndax lépp it wax dëgg Yàlla mi ngi koy matale. Di santit ñi nga xam ne ñooy samay mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal ci taxawaay bu am solo bi ñu am, te lépp nag sa jëmm rek, ndax bi ma leen waxee ni sëñ bi de joxe na ndigal ni dina ci teew, ñoom ñëpp dañ koo def muy seen yëfi bopp. Sëñ Yaman mee ci njëkk a soññe ne loolu de sëñ Seck jar naa def avant première yëgle ko pour mbokki taalibe yëpp. Ñi nga xam ne ñoom samay mbokk yi ñu bokkal métier, raw na sëñ Xaadim mii teew ci café gi ñu fi naan yëpp moom moo ko jënd, du café du suukar, lépp moo ko fi indi ba pare ànd ak man ci lépp loo xam ne dama ci liggéey pour ndam rek ma am ndam. Loolu mi ngi ci ànd ko xale yi nga xam ne ñoom lañu àndal ñëpp. Kon loolu sant Yàlla la. Keroog bi ma ñëwee ci màggalu Kazu Rajab, lu muy xat-xat, defe naa ni seede yi mu seede fii wax naa ko ci kanam sa kanam ne la biñ fiy ñëw di jokk ci yow de am na fu nu nekkoon, waaye biñ ànd ak yow am na feneen fu mu ñu yóbbu, ndax bi ñu jébbalu am nañ tolluwaay bu ñu nekkoon mu suufe lool nag, waaye bi ñu jékki jébbaloo ci yow yeeslu nga ñaanal ñu teg ñu ci aw yoon, ah gis nañ ci yokkute, te yokkute yooyu it wax nañ la ko benn bu ci nekk, te ay jaamu Yàlla, ay nit yoo xam ne ay soppe lañu, ñoo ànd ak ñun di ci jariñu. Kon loolu sant Yàlla la, te lépp it wax dëgg Yàlla lépp sa jëmm ñu am ci yaakaar ba ñaanal la Mbàkke nga yàgg fi lool ci taxawaay, xat ngeen lool, waaye bisub tey bi daal bokk na ci bis bi ma gën a neex sama àdduna, ndax am sa bis say mbokki taalibe ñëw rek dafa neex, waaye sa wasila ñëw teew ànd ak say jëwriñ say mbokki taalibe, loolu dara gënu koo kawe Mbàkke. Te yéen fu ngeen teew 5 minute rek njariñ la, waxuma la ngeen toog fi nag yendu fi ngir sunu jëmm yi. Loolu de am nañ ci mbégte ñun taalibe yépp. De man de siggi naa, waaye sagal nga ma ci samay mbokki taalibe, sagal nga ma samay biir mbokk, ndax bu la neexoon yable wala nga yónnee te day mat sëkk nag, waaye nga doxal sa bopp, ñëwal sa bopp ak sa jëmm, rawatina li nga mujjee wax léegi, ndax bi ñuy ñëw ñëpp di buubu ñi ñëpp ba ma ne leen sëriñ bi woote na joxe ndigal, ah man de ab taalibe laa, ci ndigal rek laay wéy, sañu ma wéy ci leneen lu dul ndigal, waaye yéen ñii samay mbokki taalibe de sañ naa leen a yóbbu ba ci kanam sëñ bi ngeen sàkku ñaan, lii laa leen wax. Waaye ndokk nag ba ñu mayee loolu rëy na ci ñun, te it sag la ci ñun. Waaw, ndax ñu bari amaana bëgg nañ teew suñu jëmm, waaye nag sa jëmm am na solo ci bis bi te taaral na bis bi. Kon it ñu ngi wàcce foofu kàddu yi di sant sama mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi, di wax ne daal liggéey bi ñaanal ñu rek liñ ko bëggee ñu ànd kook sëñ góor ak mbokki taalibe yi suñu borom matale ko. Képp ku fi teew daal nga ñaan Mbàkke Yàlla faj aajoom ci barke borom Touba ak Cheikh Mamadou Fadal. Jërëjëf, loolu lañ doon wàccee suñu kàddu rek incha allahu rabbi.
Alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi sawir ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, waaye di jël nuyoo bi di ko ci teg ci loxol jawrin mu jàllale leen ko ci mboolem taalibe yi ñëpp. Wax ji nag mën naa bañ a gudd, ci ñett lañ ko tënkoon, waaye dañuy musle rek, li ci des dañuy bàyyi ba dem ba ca baas ba. Li ci jiitu ci kàddu yi sëriñ bi mu ne nañ leen ko wax, mooy sant leen Yàlla mi ngeen di sant. Sant Yàlla bu baax, ndax ab jaamu Yàlla bu nekkee ca la ko war, war nay sant Yàlla, ndax am na ku nekk ab jaam ni moom bëgg a jaamu Yàlla amut wér ga, wala mu bëgg a sant ab sëriñam amut wér ga, wala mu bëgg a def lu baax amut wér ga. Kon nag bu ngeen amee seen ak wér ba tal ko bay sant, Loola moom ci lañ war a gën a jiitoo ci sant Yàlla. Buñ sant Yàlla ba noppi, ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy buntu lislaam. Moom la lislaam, moom la suñ Boroom teg lislaam ci loxoom, mu woote ko, woote ko wooteen wu rafet, matal ko matal gu wér. Képp koo xam ne wuyu si nga ci woote bi rek, war ngaa toll julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo toll, ndax xam nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne biñ ko joxee nubuwa ki jox ko risaala bi, matal na ko fépp. Kon ñuy ñaan suñ Boroom yokk ci moom xéewal ak mboolem ay saxaabaam. Waaye di sant suñu yaakaar te yëgal Seexul Xadim radiyallahu anhu fana barakati, moom mi nga xam ne lépp mooma. Seexul Xadim mi nga xam ne lu yërmande, ndimbal, sutura, xéewal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko teg ci loxo, mu ñëw wasaare ci jullit yëpp. Kooku it war na ko sant ca ñaan Yàlla mu yokk xéewalam foofe fu ne, waaye saa suñu ci barkeem. Waaye di sant mag ñu baax ñëpp it, di ñaanal nag Seex Muhammadul Muntaxa, suñ Borom yokk ak wéram, guddal aw fanam, ba naal yi nga xam ne moom la naalal Sayxul Xadim mu àggale ko na mu ko bëggee, ba naalal yéen te lépp ñu ànd ko ak moom. Waaye di ci teg Seex Abul Baraka mi nga xam ne mooy suñu buntu ñun ci Sayxu Muhammadul Fadal, di ñaan Yàlla mu mottali naali Seex Muhammadul Fadal. Di sant Seex Abdul Xaadir Mbakke Ibnu Seex Muhammadul Mustafa Falilu mi nga xam ne it mooy kilifa Seex Abdou Samad mi te nekk ci kanamam te déggoog moom loolu it nag. Bu loolu jàllee nag, ñetti kàddu rek la. Benn bi mooy sant Yàlla, bi ci des mooy soññee, bi ci des mooy ñaan. Sant Yàlla nag mooy li ñu wax léegi. Kon bi ci des mooy soññee. Soññee bi nag, li ci jiitu mooy nii ngeen def ni la. Nu ngeen gën a booloo, boole seen bopp, def ngeen lu noppal seen bopp, waaye def ngeen lu noppal sëriñ bi itam. Ndax ab sëriñ moom ab sagam mooy ay taalibeem yu ànd. Ab sëriñ, ab sagam mooy taalibeem yu ànd. Su ngeen àndee rek sagal ngeen ko, waaye su ngeen tàggale ko rek, su ngeen ko yëgee ak seen ko yëgul, deful leen lu ko neex. Kenn ku ne ci yéen wéet ñëw fee indil ko ay junni wala ay million, ngeen àndandoo benn dajale ba mu doon benn junni, ngeen ne ko junni bi ñoo la ko siyaare, moo ko gënal. Kon nag lu ngeen boole seen bopp rek doyut. Te rawatina ca nag ku mel ne comme ni kenn nga wax léegi, Sëriñ Tuubaa moom, képp ku laal ci moom wala sa maam laal ci moom, soo jëfee daa war a fés. Ñëpp dañoo war a xam ne kii kat la lii muy def fee la ko jële. Ndax ginnaaw maamam moom sëñ Modou Seck mi, maamam fekki woon na Seyxul Xadim Jolof. Seyxul Xadim moom ku mos a jot ak moom dara rek ba nga demee li ma ku baax doon nettali léegi ni Seex Ibra Fall. Seex Ibra Fall ba nee na képp ku liggéeyal Sëñ Tuubaa, ku ca yónni sa doom bu dikkee doon sa baay, ku ca yónni sa soxna bu dikkee doon sa borom kër. Loolu la Seex Ibra Fall waxoon. Kon nag na nga yëg ne ba sa maam demee ca Seex Muhammad, Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Mustafaa, am na lum ko diw, lam ko diw nag moom mooy rogaate ba nga ni si. Borom jikko ju rafet nag daa war a yor boppam. Borom jikko ju rafet daa war a boppam, ndax segam saay saay bi moo am fulla ci weer boppam, waxuma la ak ku baax ki. Kon képp koo xam ne defar nañ la ba nga defaru, la sëñ bi bëgg ci yow mooy nga weer sa bopp ba ñi nga defaruwut, ñi defaruwut jéem a mel ne yow. Moo tax nii nga defaroo ba jiite mbooloo, jiite mbooloo moom ku defaruwut mënu ko. Képp koo xam ne luñ la def nga gis ko, di tappantey pasu, di waxante lu ñaaw, yow jiite sa bopp sax waru la, waxuma la ak jiite mbooloo. Ginnaaw suñu Borom dimbali la nag ba mel nga na melu, kon yow ba sa mbooloo bopp, ñi nga bokkal ak bokk wala ñi nga bokkal dëkk, boole jiital la, sëñ bi dafa laa wax ni la na nga fés. Fés gi mooy tegal sa tànk ci fi nga ko teg rek te bu ko wàcc, waaye na nga ca boole koo mën a wootal ci naxtaan ko ba mu dugg ci, nga wootal ko. Loolu nag li bokk na ci lii nga def muy cant gi, ndax cant gi ñu bari tey yaakaar naa ci lañ gise. Daana ngeen déggante téléphone, di jotante, di joxante ay teraanga, waaye giseeg jëmm moom cant gi moo ko waral. Kon nag daal nañuy gis cant gi lim njariñ lim jur. Cant gi lu mu mën a doon ci lu baax, ku ko tàmbali rek ba mu tàmbali ko ci suba ba ngoon jot, gisoo lum la jural, bay ba nga ba ko. Yow nag gis nga lim la jural, ndax ca saasa sëñ bi ñëw na yendoog yow. Ñaareel mooy sa mbokk taalibe yi nga daan déggal ñëpp gis nga leen. Kon daal nañuy gis li cant gi jur. Na jëm kanam rek. Te lu ngeen mën ci siiwal ko, ngeen siiwal ko. Wasaara lu baax moom, wasaara lu baax njariñ lay jur waaye du jur lor. Te dañoo wax ne it li ngeen def ni muy cant gii, moo xam Seex moom du faral moom, moo xam sëñ Abdou Samad mi, ku ngeen mën di sant rek, feeñal ko ngeen ci jublu. Waaye na ngeen yëg ne ku feeñal mbir ku ne doo nëbbu yow, yow ma ko feeñal. Ab sàcc sax ku ne sàcc baa nga, wala nga jàpp ko ñu war ne yow mi jàpp sàcc bi yaa ngi nii. Kon nag feeñal ku baax daana tax a feeñ. Yàlla na Yàlla gën ñoo dimbale. Mooy télé bi itam, ñoom ñi dikk di feeñal lii, ñoom it danañ feeñ. Fu ngeen fi gis rek ci lu mel nii la sosoo. Lu baax ku ko weer weeru. Kon na ngeen weer lu baax. Weer lu baax mooy weer seen jëmm, weer seen jikko, wasaare lu baax la ci fu mu mën a doon. Ñu ngi ñaan daal cant gi ñu dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm, te bu déwénee ñëpp yàkkamtiwaat ko ci ay xéewal. Bi barke Rasulullah, sa barke Seexul Xadim.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñaan gi moom dañ ko bàyyee sëñ bi mu ñaan, ñun ñëpp ñu fekk ko ay déwén ni déwén, li ci des ñu denc ko ba àgg ci baas ba. Jërë ngeen jëf.
الذي ولد خير ولد وخير والد بخير بلد. على الذي ولد خير ولد وخير والد بخير بلد بآله وصحبه والمدى صلاة سل أرسل سيم سمداو بآله وصحبه والمداو صلاة سل أرسل سيم سمداو.